Mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen saw daataka safoo, di leen tamoo ko titro, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Bu ko defee ma ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo di yéenekaay yi. Yéenekaay yi, Moussa Ndioubure Mbaye waa fak Sëñ Bagal Mbay beex tey leen la ñuy ñëwal. Santiago Bernabéu démb doon na xar, am na benn diggante boo xamante ni li nga xam ne moo di merengue yi xawoon nañoo tiit lool, waaye bu jëntal gi waa joueur Real Madrid yi daal jékki-jékki daal di réagir. Ku ci mel ni Karim Moustapha Benzema ma nga xam ne mooy leaderu attaque ba ak di leaderu équipe ba, ba tax na dégg nga maam ànd ak kan Vinicius Junior ak ki nga xam ne mooy ñoom Eden Hazard ak ki nga xam ne moo di Luka Modric. Ci démb suñu paa bi daal, démb daal bi mu jógee ci blessure am, bi mu dikkee def na li nga xam ne moo di ngan di maxi, mooy ki nga xam ne moo di Luka Modric. Ba tax na démb daal dañ ne trip tip rek, ki nga xam ne moo di waa Celta Vigo daal di ñuy ñam benn bal, ñu ne déetawaay, Benzema daal di réagir, ñëw dolli, daal di dikk de égaliser. Ba tax na daal di nga maam ñu ne déetawaay, Celta Vigo dolli at avant ñuy mi-temps, ñu dem mi-temps ak jooy moom. Bi ñu dellu si waate, dégg nga maam ki nga xam ne moo di Benzema, avant gars yi di réagir, mu daal di dikk daal di égaliser. Ki nga xam ne moo di Vinicius jóge fële, Benzema roofal ko benn bal, mu dugal li nga xam ne moo di troisième bi. Ñu ne déetawaay, ki nga xam ne moo di Camavinga ñëw dugal benn bal boo xamante ni Luka Modric moo ko liggéey daal ba mu jekk na kocc na kocc ko rek daal, saa jóge fële rek dikk rek daal di koy mottali ci kaay mu fees dell daal. Ba tax na ki nga xam ne moo am moo di Vinicius Junior daal di téye benn balo, téye défenseur li nga xam ne moo di Celta Vigo yi, xaw leen a jaxase, bañ na noonu la daal mun a xaas kenn ki, kenn ki tarxiis fi muy jéggee bay dem rek, keneen ki tël ko mu daana, mu daal di am li nga xam ne moo di penalty. Karim Moustapha Benzema taaj ko, dugal ko, daal di koy dugal, mu doon 5-2 ci match démb bi daal. Ba tax na dégg nga maam Real Madrid démb dañoo gaaw def li nga xam ne moo di réagir bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw ci li nga xam ne moo di deuxième mi-temps bi, fexe ci dugal 3 bi ak fexe ci dugal 4 bi ak première bi ba nga xam ne dugaloon nañ ko ci première mi-temps ba daal. Ba tax na waa Real Madrid yi démb daal, Santiago Bernabéu niñ ko ubbee daal dal na xel, seral na xol, waaye nag axe central bu baax moom dese nañ koo am. Waaw, commentaire yi nag mooy gis-gisu Real Madrid ak biir Santiago Bernabéu. Taarikal lëfër lëfër ci commentaire yi si loolu la.